Xabaar yi ci wolof ci gàttal, Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar Fall. Mbokk jàngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Gën a cee fës, docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye wutu na Abdoulaye Diouf Sarr ca bopp ministère de la Santé. Moom mi bokk ci SAMES di syndicat bu boole médecin ci fi ci Sénégal nag, jiite woon na ko sax diggante 2006 ak 2011. Loolu tax moo xaw a jaaxal kii di Mballo Dia Thiam, moom tamit jiite SUTSAS. Li mu bëgg mooy moom mi di Marie Khémesse Ngom Ndiaye daal di tëddee ñaaxane ci liggéey bu bees ñu ko daal di dénk. Jëy ji am foofe ca hôpital bu Mame Abdou Aziz Sy bu Tivaouane, procureur bu Thiès nag jël na yëf yi. Juróom benn ña fa doon liggéey wala ña fay liggéeyee mu jot leen a déglu. Ci nag kàddu yu njëkk yi mu yëkkati, moom mi di procureur bu Thiès nag ne daal képp koo xam ne tax nga ci yëf yi, yoon dina teg daan. Li nga xam ne nag moom mooy lakk boobee, ba tey xamaguñu li ko waral, waaye nag am nañu jàpp ne court circuit la. Député yi di Mariam Soda Ndiaye ak Théodore Chérif Monteil dañu déposé ñaari laaj ci tabalu Assemblée nationale. Li ñu sax bëgg mooy ab mission d'information parlementaire dem foofe ca Tivaouane ngir yëfi daal di leer. Ñu sax xaar président Macky Sall tey ci ngoon foofe ca Tivaouane. Bëri na ay gox yoo xam ne ci réew mi jot nañu seeni taw yu njëkk biig ci guddi, fa ci mel ni Tambacounda ak Kolda. Ca Ndakaaru naka noonu, taw mu yaama mbay moom daal di tàmbale 5 heures du matin tey ci suba la woon. Xalifa général des mourides fii ci Ndakaaru yegg si na ni ki démb, mu war fi am 3 fan. Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké sax dina fekkee tey jullib ajuma foofe ca Masalikul Jinaan. Ñaareelu pàcc xibaar tàggatal mag Cheikh Tidiane Diagne, yéen kaay ak Sëriñ Saliou Seck, ci technique bi Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañu wutali Tambacounda. Foofe nag ni ki big ci guddi la ñu am seen taw. Kolda daanaka nawet tàmbale na fa sax, ànd ak ngelaw gu for lool. Nag noonu daal la ñu gisee ni am na tamit beneen yeneen gox fa ci mel ni Tambacounda, Kolda, Tambacounda, waaye tamit Ndakaaru. Abdoulaye Diallo moo ñu toogal foofe ca Kolda.
Bii le taw mooy firndeel ne noor bi jeex na fii ci Kolda te nawet bi tàmbali na ci diwaanu Fuladu. Loolu mu ngi xewee ci jamono joo xam ne lu gën ko bare ci béykat yi jëlaat nañu yoonu tool yi depuis bi ñu jullee korité ba noppi. Fi mu ne nii ñoo ngi toll ci set setal yi ñuy amal ca seeni tool yi. Dañuy xaaragum ba suuf si gën a tooy ngir ñu tàmbalee ji. Waaye taw bi mun naa tax béykat dugub yu département bu Médina Yoro Foulah mën na leen a tax a door les semis à sec, maanaam faaru. Ci lu jëm ci wàllu njiwu gerte, daanaka bépp mise en place yemb na. Bérébu jaayukaay njiw yépp ñoo ngi ak seeni gerte. Ci wàllu njàng ak i njàngale, bile taw mun na indi ay jafe-jafe ci daara yi nga xam ne seeni classe ak ay sàkket lañu leen defaree. Fii ci biir commune Kolda, équipe municipale bu bees bi moo ngi ci liggéey yi ajowoo set setal bépp caniveau ak tonni mbalit yu bare yu wër centre ville bu Kolda. Mu doon benn ci seeni pexe bi ñu lal ngir waajal nawet bi, ci kaddu Mame Boye Diao di jarafu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Naka noonu la amee Tambacounda, waaye tamit fii ci Ndakaaru, muy taw mu yaw mbay. 8 waxtu ceg na 4 simili fii ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Li nga xam ne mooy jëye ju doy waar, daanaka tiis Sénégal ñëpp la daal di laal, bàyyiwun kenn, ndax 11 bébé ñoo daal di ñàkk bakkanam ci hôpital maam, ñoo ñàkk seen i bakkan ci hôpital Maam Abdou Aziz Dabakh foofee ca Tivaouane, gannaaw ab lakk ba fa am. Am nag ñu jàpp ne ab court circuit la, waaye daal yëf yi leeragul. Ay njaboot nag ñi ci loru jàpp ne bu ñu jëloon matuwaay yi ni mu waree, kon jéey jile du am. Ab ingénieur nag ci wàllu génie civil dafa jàpp ne faw ñu saytuwaat, def audit jëm tag ci ni ñu daal di installé courant bi foofee ca hôpital ba Jomaxoon.
11 liir yu faatu ci làkk bu métti ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ca Tiwaawoon. Ñi nga xamante ne ñoom la seen doom yi loru nag ci mbir mi di am ay laaj yoo xam ne ba léegi amagu ci tontu. Mamadou Gueye doomam moo faatu ci làkk bi, mu ne soxla na xam li waral ñaawteef bi.
Sama soxna moo fi ñëwoon depuis dimanche bu le passé, mardi bi ñu césarienne ko. Léegi doom bi ñu ni dañ koy yóbbu ci pédiatrie, mais dañoo wax ni bopp bi xaw ma dafa amoon ndox, dafa yàgg ci biir ndax yaay ji dafa matalu yàgg. Fi mu toll moom dal na, moom dal na wax, mais wax dëgg Yàlla jafe woon.
Na pour mu accepté ko, ndax fii mooy taawam te dafa sonnoon ci ëmb bi. Bébé yi bari woon nañu, te defe naa ni bébé bi bu fekkoon ni la ci waroon ci hôpital bi def nañ ko, defe naa ni buñ dee tamit ñoom ñëpp duñ demandoo.
Enquête bu leer a leer ak audit boo xam ne bu am solo la ngir xam rek lan moo waral court-circuit bi nga xamante ne lépp foofu la bàyyeekoo. War na jóge nag enquête boobu ci ay cabinet indépendant. Cheikh Omar Sakho, ingénieur en génie civil.
Waaw, léegi dama bëggul ni que travaux yi di xew ni Tivaouane, ñi ko mënu saytu ba xam lu xew dëgg mooy ñaari bureau yi ma xam, ou bien ñetti sax, mooy Veritas, Alpage ak SIG, SIG de Ali Diouf. Ñoom ñoo mënu ñëw xool ak seen expérience ak seen relation internationale ak seen experts yi ñu yore pour ñi la lii ak lii ak lii ak lii. Képp ku ci wax leneen, yaa ngi wax lu la neex rek, amul ñeneen. Même en France, quand il y a des problèmes comme ça, c'est Veritas qui.
Njabootu ñi nga xamante ne ñoo loru ci làkk boobu am ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, jamono ji ñoo nga xaal résultat yoo xam ne dañuy bàyyee ko ca audit boobu ak enquête dina tax seen xel mën a dal. Waaye nag ñu ngi seentu ñu doxal yoon bu baax a baax ci mbir mi nga xamante ne Sénégal ñëpp la métti jamono ji.
Maroon gannaaw nag boobule jëye bu doy waar la, procureur près tribunal bu grande instance bu Thiès nag jël na yëf yi. Abdoulaye Ba ne ci jamono ji mënuñoo wax li waral lakk boobu daal di am bàyyi bakkan daal di ci xoddi ay liir. Ñuy na xaar enquête bi daal di jeex. Procureur nag ne képp daal koo xam ne tax nga ci yëf yi, yoon dafa fas yéene dal sa kaw. Juróom benn sax ci ña doon liggéey, ñay liggéey foofu ci hôpital ba, jot nañ leen a déglu. Abdoulaye Ba, ñu déglu ko.
Lu mel nii bu xewee, war nañu jóg leeral, parce que mbir mi dafa nekk mbir mu doy waar. Moo tax ci guddi 25 ak 26 ci weer bi ñu nekk, mbir mi bi mu xewee, justice dafa autosaisir, li ñuy wax la possibilité, les prérogatives d'autosaisine. Dañ ko yëg, déplacé wu dem def ci liñ ci war a def, te ñu ngi koy def. Waaye na leer ni justice li mu ci war a def yëpp di na ko ci def. Képp ku sa loxo taq ci mbir mi, nga xam ne sa responsabilité dañ koy engagé, justice dina ko liggéey ni mu ko war a liggéey correctement et de la façon la plus légale.
Ay député ku ci mel ni Mariam Soda Ndiaye, Théodore Monteil, ñoom danañu déposé tey ci table Assemblée nationale ñaari laaj. Liñ nag bëgg mooy ñu fexe daal ba amal mission d'information parlementaire mu dem foofe ca Tivaouane ngir yëfi daal di leer. Ñu déglu kenn ci ñoom di Mariam Soda Ndiaye. Bu dee élément bi yemb na, Abdou Thiam, Mariam Soda Ndiaye, ñu déglu ko.
Dama jàpp ni taxawaayu Assemblée nationale, pense que mooy voter budget, contrôler l'action gouvernementale, itam représenter askan bi. Ci loolu noonu, ñun ku ñu dégg xam ne suñu ay plaidoyer, chaque fois dañu naan nañu yokk budget ministère de la Santé, parce que dañu gis ne c'est un secteur bu nga xamante ne c'est un secteur névralgique. Te mënuloo ne da ngay dem l'émergence, mënoo dem vers le développement te sa capital humain investir aussi, maanaam nit ñi bu ñu soxlawee faju ñu faju, suñu bëggee jàng ñu jàng. Ci loolu noonu ak bi ñu déggee coowal Linguère bi, man ak sama collègue xamante ne dañuy dem ba ci table président de l'Assemblée nationale, monsieur Moustapha Niasse, ñu déposer fa une question écrite. Leneen li nga xamante ne tamit naroon nañ ko def mooy bind une lettre au niveau de la commission santé de l'Assemblée nationale pour que Assemblée nationale joxe ndigal ñu ubbi une mission d'information jagleel ko les unités de néonatologie répond au. Donc je pense que ni tey député yi li lépp li leen war peut-être ci plaider dans ce sens, chaque fois ñu interpeller ministère des Finances au-delà même du ministère de la Santé pour que la déclaration Abuja bi nga xamante ne dafa ne budget yi nañ si alloué 15 %.
Mu ngoog di nag lakk boo xam ne moo waral ba Abdoulaye Diouf Sarr ñu jële ko ca bopp ministère de la Santé, wuutu ko fa nag docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, nekkoon directrice de la santé. Moom nag xàmme ngeen ko, ñàkkul ne ci jamonoy mbas moom moo doon faral di génn di joxe lim yi ak fi nan la fa tëddee. Aw Mbay di ñu gën a xam lekk moom it di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Mooy jigéen ju njëkk bi doon médecin chef région médicale bu Ndakaaru, doon it jigéen ju njëkk directrice générale de la santé. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye doon liggéeykat bu bëgg a dégg saa su ne waaw kumba. Jafe-jafe nu mu mënti toll, mu dékku ko, romb ko te du ko bàyyeeg gaañ-gaañ bu koy indil màndarga. Système de santé bi jaar na fépp te mi ngi dooree médecin chef adjoint district bu Thiès ba muy door a pare njàngam ci kër docteur. Mu juddoo ca Diourbel, doon yaay, doon soxna. Moom docteur Marie Khémesse ne xam na fi mu jaar ba terrain jaaxalu ko ak nit ña ca nekk, ndax diirub 30 at yi mu liggéey looloo doon métier ma. Docteur la, waaye itam mës naa xam wàllum syndicat. Jiite na sax SAMES.
Di syndicat bi ëmb médecin yi fii ci Sénégal ci diirub 5 at. Moom docteur Xemes soppi boor ba mu féetee ba war a tax tey syndicaliste yi muy war a jàkkaarloo mu xam na muy nekkeek ñoom ngir moytu yëngu-yëngal ci secteur santé bi. Bi mbas mi duggee ci biir réew mi nag ba am fi doole, ci la ko sénégalais yi gën a xam, ràññeetle ko ndax li mu doon génn di lire communiqué officiel yi ak itam di def yeneen déclaration ci télé bi. Abdoulaye Diouf Sarr tabboon ko mu doon directrice générale de la santé, tey mu wuutu ko ci bopp département bi nga xamante ne daanaka at a ngi nii muy dund ak askan wi ay métit yu tegloo. Bi ci mujj mooy lakk ga ca hôpital bu Tiwaawan, 11 liir ñàkk seen bakkan. Awa Mbaye fii ci Genève pour Radio Futurs Médias.
Awa Mbaye, jaajëf. Ñu waxaat ak kii di Mballo Dia Thiam mi am njàqare gannaaw ba ñu jëlee kii di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, bokk ci SAMES, ñu daal di ko tabb ministre de la santé. Loolu nag xaw a tey xelu kii di Mballo Dia Thiam, mu nag am yaakaar ne moom mi di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye dina tëdd ñaaxanaay. Ñu déglu kii di Mballo Dia Thiam.
Sur le plan humain rek, relation humaine nii, kenn gënu ko. Xemes moom entière, kooku moom la ñu waxante dëgg. Moom commerce social am jafewul, xanaa xëy na ñenn ñi mu pratiquer neneen. Mais loolu moom ñëpp xam nañ ni am na commerce social bu lewet, mën na duggante ak nit ñi. Mais dama ni problème de posture la fu mu nekk nii, fu mu nekkoon ak fu mu nekkoon, parce que enjeu yi au niveau du ministère ak défi yi dañoo bari, te dafa am ñoo xam ne ni bokk ñu agenda ak ministre bopp la ñu yor, maanaam amuñu une vision systémique comme ni ko wax ci français ak vision holistique. Donc les choses, ñoom seen agenda bopp lañu am, seen mbiri bopp dong lañu am, lijjanti ñu liy xew pour ñëpp ak pour personnel bi yëpp. Moo tax corporatisme bi commencé di exacerbé wu dans le secteur ak yeneen ak yeneen. Gis ngeen problème yi am Louga récemment ak même démb beneen illustration yi noonu bi ñu demee à Kaolack ci procès boobu la. Bu fekkee ne dafa am ñoo xam dañoo bëgg a féete noot ñi nga xam ne ñoo féete suuf, loolu mënul sot. Loolu moom da nga koy wax ci leer, te moom dafa am fu mu far ba pare. Moom Xemes dafa am fu mu far. Léegi nag loolu mooy wax bi.
Fu mu far ci SAMES?
Moom dafa am far, dafa far ba pare. Loolu mooy wax bi. Ñun nag ñun dañoo bëgg nag ministère de la santé et de l'action sociale. Waxuñu ministère des médecins, waxuñu ministère de la médecine, waxuñu ministère des infirmiers ou des sages-femmes, waxuñu aussi ministère de la santé rek. Ministère de la santé et de l'action sociale la ñu wax. Action sociale daf ci am cër. Santé ci boppam moom moo jiitu médecine, santé moo jiitu médecine, santé moo ëmb médecine. Donc ba tax na nag bu dee toogaay boobu la bëgg a toog, xayrun. Bu dee nag bëgg na toog beneen toogaay aussi, toogaay bi du jekk. Kooku moom dama koy wax si lu leer nañ.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu daal ragal ne ñàng mekk ñàngami li ñàng mekk ñàngale mi dafa daal di nar a tagg tembe ko si def nag di ko ñaawlu ne nag yëf yi ni mu demee du lu ko neex. Conseil d'administration ba nag nekk sax démb ñu amal seen waxtaan ngir daal fàttali engagement yi nga xam ne nguur gi jël na ko 21 fan ci weeru février bi ñu weesu. Bokk na ci nag défiscaliser lépp luy ndàmpaayu yu jëm ci wàllu logement yi, waaye tamit fay li nga xam ne moom la waxoon ci yokku salaire yi. Ko si dem nag amal waxtaan bi ni ki démb demoon na fekkee ko Mamadou Ly.
Si ñàkk déggoo bu bees bi dox si diggante syndicat yu jàngalekat yi ak gouvernement bu Sénégal, waa COSYDEP seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi ñi ngi fàttali engagement yi ñu jëloon. Ñuy ragal yeneen jafe-jafe si système éducatif. Cheikh Mbow ak ñi mu àndal di proposer yeneen confrontation si payooru jàngalekat yi ngir andi ay coppite.
Waxtaan bi mën nañ koo tënk si ñeent. Bu njëkk bi mooy gouvernement bi def ne woon lépp lu jëm ci dëkkuwaay du ma ci defati léegi impôt. Ñaareel bi mooy gouvernement bi moo ne man kat dinaa yokk ay indemnité. Ñetteel bi nga xam ni mën nañ koo wax seetlu mooy comité de suivi toog na 2 weer balaa ñu koy teg ñuy réunion, te ba léegi sax amagul arrêté këyit buy dëggal ni comité de suivi am. Te ñu jàpp nañu comité de suivi bi justement mooy régler ñeenteelu poñ bi, mooy nu ñu fexe ba képp koo xam ne am nga ñaxtu ci biir ni ñu jëfee ni gouvernement bi dëggalee accords yi, fan lañ koy indi ba ñu mën koo caytu, seetlu ko bu fekkee dëgg am na ci.
COSYDEP bokk si ñuy saytu, doon tamit arbitre si diggante syndicat jàngalekat yi ak nguur gi. Mi ngi leen di ñaax ngir ñoom ñaar ñëpp toogaat waxtaan ngir mën a génn si jafe-jafe yi.
Fi ñu toll li ñuy ñaan pour génn ci mooy benn, nañu fexe ba gouvernement bi xam ne ñëpp mooy suñu kilifa, jiite ñu, moom expertise, xam li mu am, li muy am suba ak li muy am gannaaw ëllëg, mu fexe nag ba woote. Bu ñu amee ak institutionnalisé comité de suivi bi, mu woote jàngalekat itam dem collecté ji, indi ay preuve, dajale ko, teg ko si comité de suivi bi pour ñu ci waxtaanee. Bu fekkee dafay tegu ci li ñu waxoon ni lu fi ñëw te àndul ak li ñu dégge woon dañ koy corriger, boobaa jàpp naa ne gouvernement dana mën a corriger, syndicat yi mën a suspendre seen mot d'ordre, xale yi mën a dellu jàngi.
COSYDEP di ñaan gouvernement bi ñu xoolaat li ñu xaatimoon seen digganteeg jàngalekat yi ngir syndicat yi mën a suspendre seen mot d'ordre de grève yi, élèves yi mën a delluwaat jeexal année bi ci jàmm.
Mën nañ ko tuddee ab xutba bu professeur Daouda Ndiaye jëmale ko nag ci ñi yëngu ci wàllu politique ci réew. Ñoom ñi di faral di oo ndawi réew mi di dem di xeex ba sax léeg-léeg ñàkk seen i bakkan, muy oo ndaw ñi daal di bañ ni nu mel, ndax ñoom ñooñu di leen di woo ci yooyu la jëya du leneen intéressé lu dul jël nguur gi di noos ci mim réew. Di nag ay kàddu président mouvement Action ci cérémonie d'ouverture ci ay bés ñu dëgmal ca département jeunesse ak foofu ca Pikine. Professeur Daouda Ndiaye ak Ndongo Ka.
Dafa am ñaar ñu ma dénk xal lu ma dénk ndaw ñi ñaar: gëm seeni waajur, topp Yàlla. Boo gëmee say waajur, waajur nag di ku la jur de, képp ku nekk ci gox bi, muy mag Yàlla may xel mu rafet, muy góor muy jigéen, boo ko toppee doo réer, parce que ñooñu mooy ñi nga xam ne ci gox ñëpp nangul ne leen ñooñu ay kilifa lañu, parce que alal taxu leen a jóg, dara taxu leen jóg. Li ñu topp mooy xool li gënal réew mi ak li gënal gox bi. Donc ñooñu bu leen xale yi dégloo, bañ a topp politiciens yi nga xam ne li leen intéressé rek mooy seen nekkin ak egg fenn fi. Naam, politique baax na, mais dafa am noo xam ne parfois ni ñu koy defee politique Sénégal dafa xaw a doy waar, parce que politique pour tekki baaxul, mais bu politique pour tekki réew, loolu moo am solo, parce que nag pour politique duñ dem fenn. Waaye daal xale yi, comme législative ñuy jëm, nañ topp ñoo xam ne jàpp nañ ne ci kàttanu Yàlla, bu ñu dégloo ci waa koñ ba ñoo xam ne Yàlla may na leen ci dëgg-dëgg par rapport ak bëgg seen gox, déglu ñooñu, pas ñu déglu borom alal ba, pas ñu déglu borom xam-xam ba, mais ñu déglu koo xam ne ma nga ci gox bi, li ko ñor mooy gox ba, ñu laaj ko lu mu war def. Buñ ko toppee, Sénégal gox yi dina baax, parce que dañ fal ñu war a fal.
Dañ ko fi doon xaar, yegsi na, muy xalifa général des mourides, yegsi na fii ci Ndakaaru ni ki démb. Mu war fi nag am 3 fan. Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké dina sax dem incha Allah fekkee tey jullib ajjuma ca Masalikul Jinaan.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ñu tàmbaleeg football.
Football ak Aliou Cissé di sélectionneur équipe nationale bu Sénégal, fas yéene siiwal ni ki tey jii liste joueur yi nga xam te ne ñoom la tabb ngir ñu teewal Sénégal ci wàllu éliminatoire lii di Cameroun, plutôt Côte d'Ivoire 2023. Ni ki tey jii la ko nar a siiwal, waaye conférence de presse bi nga xamante ni daal moom la ñu jàppoon, dañu ko daal di kon bokk bàyyi, ndax dogal bi nga xamante ni njiit réew mi daal na ko jël di Macky Sall, décrété 3 jours de deuil national gannaaw tiis bi nga xamante ni moo ñu dal fii ni suñu réew, foofule ca hôpital bu Tivaouane, di hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh bu Tivaouane. Foofu nag lu toll ko 10 ndaw, maanaam ay parental, 11 parental ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan. Waaye teewul liste bi nag danañ ko daal di siiwal, donte conférence de presse bi dañu ko daal di annulé. Yëf yi nag danañ ko jaarale ci jumtukaay xarala yi, rawatina ci site officiel bu Fédération sénégalaise bu football. Fàttali nag Sénégal moom dina football ak ñi di waa Bénin 3 fan ci weeru juin. 7 fan ba tey ci weeru juin yi tamit, Sénégal dana dem ca Rwanda ngir daal di jouer ak ñoom. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee lii di Coupe du Sénégal senior. Ni ki démb nag, AGEL bu Rufisque di équipe troisième division, ñoom nag daal di nañu am ndam seen digg ak Teungueth FC di seen dëkkandoo ci derby local bi. Match bi nag 2-1 la mujjee. Ñoom nag waa AJEL bu Rufisque daal di nañoo qualifié ci li nga xam te ne moo di wàllu demi-finale. Dañuy daal di déglu seen entraîneur di Taban Dieng ci micro Moustapha.
Di féliciter ñëpp, joueur, technicien, supporter, dirigeant yëpp. Wax di sant Yàlla bu baax, di encourager Teungueth Football Club, parce que démérité wuñu, mais Yàlla mooy may ndam. Yàlla ñu ñun lañu may ndam li tey. Ñu ngi leen di encourager bu baax vraiment, di leen ñaanal jàmm si kaw si kanam. Liggéey bu fi nekk rek dañu liggéey à l'ensemble, muy dirigeant di ñu accompagner, joueurs yi def seen liggéey, staff technique def seen liggéey. Tey moo tax ñu am résultat bu positif fii. Donc tey dañ bàyyi joueurs seen sérénité, parce que ñun gëm nañ suñu équipe bi ñu yor. Bi ñu encaissé très tôt, ñu bàyyi leen, ne leen joué leen ak seen xel rek, parce que vous êtes les meilleurs. À chaque fois ñu leen encouragé, parce que gis nañ ni match bi ñu perdoon à Yogo, ñu ñoo indi perte bi sax, parce que dañuy dugal au départ, ñu déclenché, énervé équipe bi, équipe bi joué jusqu'au bout, dugaluñu. Tey nag dañ leen bàyyi seen du début à la fin. Yàlla may ñu dem tey ñu gagné Casa Sports à Ziguinchor, dem jëli coupe bi, incha Allah.
Beneen équipe bu qualifié ci wàllu demi-finale Coupe du Sénégal senior moo di Étoile Lusitana. Mujj naa am ndam diggante mag ñi di waa Thiès FC gannaaw tiro but 8-7 ci temps réglementaire bi. Ñaari équipe yi dañoo match nul loon, zéro but partout. Demi-finale nag ni mu tëddee moo di Casa Sports bu Ziguinchor moom dina dal di tase ak ñi di waa AJEL bu Rufisque. Beneen demi-finale bi, diggante Linguère bu Saint-Louis lay daal di doon ak ñi di waa Étoile Lusitana. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane lii di CHAN bi. CHAN moo di Championnat d'Afrique des Nations bu ñu jagleel équipe nationale locale bi. Jàppale nag yëf yi danañ ko daal di amal ca Algérie. Ni ki démb la ñu doon amal lii di tirage au sort. Sénégal nag moom ci premier tour bi digganteem ak Libéria lay daal di doon, ba ca amee ndam. Deuxième tour bi nag diggam ak Guinée lay daal di doon. Sénégal ak Guinée nag daal di xamante loolu, ndax Guinée googu de sax moom moo daal di xañoon Sénégal mu daal di participer ci CHAN bi lay weesu. Waaye Souleymane.
Diallo moom mi nga xam te ne moo di tàggat équipe bi di Guédiawaye Football Club, di équipe bu Ligue 1 bu Sénégal, la mu jàpp ni moo di balaa ñoo xalaat Guinée, nañu xalaat ba pare suñu diggante ak Libéria, ndax moo di match bu njëkk. Ñu dal di ko déglu te jàpp ni sax moom Sénégal war nañoo mën a qualifier.
Xam nga, tirage Afrique moom, kenn du waxati tirage bu yomb. Man gëm naa ni aujourd'hui am nañu équipe boo xam ne war nañu mën a def résultat bu baax en Afrique, parce que aujourd'hui championnat Sénégal bokk na ci championnat yoo xam ne en Afrique nit ñi dañ ciy bàyyi xel, parce que boo xoolee li si bëri, defe naa ñi ñooy ñaareel équipe réew boo xam ne ñooy transféré joueurs yi bëri. Donc ça veut dire que suñu championnat am na si solo. Te liggéey bu ma gis ni équipe nationale di ko liggéey fii Tubaab Jalaaw ak xale yi ak qualité xale yi ñu yore, man am naa si rafet njort effectivement que war nañ mën a jàll Libéria. Maintenant, il faut pas que ñu xalaat déjà à la Guinée. Donc dañuy xalaat d'abord Libéria ba pas Libéria bi pour ñu doog a xalaat Guinée. Man am naa si expérience bu ndaw parce que joué naa deux fois ak Guinée, donc ça a joué sur des bu ñu jëlee enseignement yooyu ba pare, bu ñu évaluer concrètement ñaar campagne yooyu, am naa si rafet njort effectivement mun nañu jàll étape Guinée. Mais étape bu ëpp solo d'abord mooy étape Libéria. Donc bu ñu jaawal lay ñaar yi, nañ d'abord jàll d'abord Libéria ba pare. Te xale yi ñu yore ak liggéey bi entraîneur bu nekk di def ni, man personnellement am naa si rafet njort bu baax a baax a baax.
Xanaa dal di fàttali rek ni équipe nationale locale googule, ka leen di tàggat moo di Pape Thiaw, bokkoon ci jamono équipe nationale ci atum 2002, ca bañ doon amal jéego yu am solo yooyu la foofule ca Asie. Kon bokk Seydou, fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar ñeel Tchad dañ ci ànd ak Fama John.
Daleen nag jàmm. Ñu tàmbali ko 2019 ba léegi, processus ngir delloo patrimoine culturel africain bi mi ngi dox, waaye dafa yeex. Bu ñu sukkandikoo ci Open Society Foundation bi nga xamante ni mooy gunge projet bi nga xamante ni président français moo ko indi, faw ñu forcer pays colonisateurs yi ngir ñu delloo réew Afrique li ñu moom. Mbir mi lee waxtaanee nañ ko ci centre socioculturel bu Gorée. Maguette Sow.
Delloo Afrique li tubaab bi jëloon ci moom, waaye itam indiwaat histoire bu bokkul ak bi tubaab bi bind, loolu mooy mébétu Open African Society Foundation. Ñoom ñooñu amaloon nañu waxtaan foofu ca Gorée. Bénédicte Savoy.
Après 130 ans d'absence, et je pense que c'est quelque chose de très très important.
Gannaaw 130 at yu tubaab bi jël suñu moomeel, defe naa ni am na solo lool ñu jëlaat ko. Ba tax na dañu war a continuer di forcer réew yu mel ni France, yoo xamante ne ay colonisateur lañu woon, ñu delloo ñu lu ñu moom. Œuvre yooyu jóge fi bu yàgg, même bu nekkee gisuñu leen, xam nañ ni amoon nañ fi, te loolu dëgg la. Donc ñu jotaat ci loolu, lu ñu neex rekk lay doon.
De refaire connaissance avec soi-même, ça joue sûrement.
Artiste bi di Faustin Liékoula jàpp ni ngir Afrique jëlaat patrimoine am, faw rekk mu am ay musée.
En créant des espaces où
Dañoo war a samp ay bërëb yi nga xamante ni dinañu permettre ñu mën a gis suñu patrimoine matériel, waaye tam suñu patrimoine immatériel. Tey sax jàpp naa ni patrimoine immatériel bi moo ëpp solo. Lu ñu war a xam dëgg-dëgg mooy suñu maam yi luñ fi bàyyi.
Quel code nos ancêtres ont mis là-dedans et comment ça peut nous permettre d'avancer.
Bénin mooy réew mi njëkk a jëlaat patrimoine am ca novembre 2021. Patrimoine boobu, France moo ko téye woon depuis 1892.
Série bu bees ci paysage audiovisuel sénégalais, Yaay 2.0 la tudd. Réalisatrice bi di Khadija Sy moo ko bind, moom mi nga xamante ni Maîtresse d'un homme marié moo ko siiwal. Ñu déglu ko.
Bon, Maîtresse saison 3 bi, je pense que kenn laalu ko, moo ngeek man ba tey. Comme man maa yor droit yi ba tey, amaana dinañ toog ba am li nga xamante ne moom lay tubaab di wax spin-off, maanaam ñu defaraat ko, tëggaat ko, joxaat ko public bi, ñoom ñu seetaan ko. Xam nga, peut-être am si lu leen neex.
Dikk ak benn projet bu bees, benn série bu ñu dippee Yaay 2.0. Bi yoon nag yaa ngi wax ci infertilité, maanaam góor wala jigéen ñuy sëy te mënuñu am doom. Lan mooy sa mbëbët par rapport ak sujet boobu?
Xam nga, tey pour man, ay góor ak ay jigéen ñoo lal société bi te ñoo war a sekk waxtaan bu waree am. Dañuy gis li ci faral li ëpp ay nit yi nga xamante ne Yàlla da leen boole ñuy sëy, mais doom dafay jafe ci ñoom. En général, bu doom amul rek, dañ naan ku jigéen ki la moom la ñuy teg pression sociale. Fii nag dañoo jël regard bi tegee ko ci wàllum ku góor ki. Sandiari nekk
Ki nga xamante ne ñëpp dañ koo naw. Waaye bi ñu demee ba ci biir ci wàllum ñàkk am doomam, dañoo gis ni que jafe-jafe yi ci moom la jóge, waaye jógewul ci jabaram. Am blocage pour mën ko waxtaanee. Muy ay histoire yi nga xamante ne dañ koy dund fii nii ci société sénégalaise, ñu teg ko pour permettre nit ñi ñu mën ci waxtaan, bu dee ay solution mën ci amit, ñu xool nuñ koy amee.
Khadija Sy daa ngeen ko déglu ni mu gën a yaatoo ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon seen chronique culture ba altine ak jàmm.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NCA assurance auto ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp sëgg sëngéem boole ci dinu tàggee fukki li rek benn ya faatoo ca anam gu doy waar ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan. L'Observateur moom fesal ci aw xëtam nataal bu daw yaram di ndaw su jooy bu bët yi xong. Journal Futurs Médias bi ne fukki lii rek benn ñoo faatu ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan gannaaw lakk gu metti gu fa xew xewe itam ca service néonatologie ba. L'Observateur boole ci dinu baaxe li tukkee ci audition yu njëkk yi ci police amal, ne ci fukki lii rek benn yi, juróom-ñette ay góor lañu, ñett ya nekk jigéen. Ministère de la santé itam fésal na ab rapport ca bâtiment ba lakk ka doon xewee. Ñenn ci ña ko fekkeet di nettali waa L'Observateur, am ku ni leen bi alarme bi sonné wax na ko ñam fa fekkoon, waaye kenn faalewu ko. Ñoom ñëpp daanaka ku ci nekk ci sab téléphone nga sëggoon. Anta Sëy bokk ci yaayi liir yi faatu ne ñàkk na lu ko mbindeef mënatul fay. Moustapha Cissé nekk nijaay benn ci liir yi ne jarbaatam bi mënoon naa dund, ndax nag yaayam bés bi mu amee doom ci la ñàkkee bakkanam. Amit ku ni moom bés bi doomam ji juddoo ca la ko mujjoon a gis ba ni nu ko xibaaree ne lakk na ba faatu. Journal Rue 15 angle corniche bi de moo taxit ba njiitu réew mi di président Macky Sall wàcce na Abdoulaye Diouf Sarr ba tabb yees Marie Khémesse Ngom Ndiaye, def ko mu nekk ministre de la santé et de l'action sociale. Les Échos ne terrible di njombe dëgg moo xew ca Tiwaawan ak faatu fukki liir ak benn. Lii tax ba procureur bu Thiès di Abdoulaye Ba ne képp ku ci laale lu toll ni tarfatal ay ni yoon dina rëq sa ndigg. Mu ne ba fii am na juróom-benn nit yuñ ca jot a déglu, amit juróom-benn enquêteur yu xarañ yoo xam ne jamono ji ñoo nga ca l'hôpital ba. Lii tax ba Les Échos ne c'est terrible. Journal L'Info ak L'As Quotidien ñoom horreur lañu bind. L'Info ne horreur dëgg moo xew ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tiwaawan. L'As ne fukki liir ak benn ñoo fa faatu, te nag lii bu nekkul njombe xawma lu mu doon. Su so aane moo tax ba njiitu réew mi di président Macky Sall wàcce na Abdoulaye Diouf Sarr ba fal yees Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Direct News ne wax dëgg nag moom Abdoulaye Diouf Sarr warul woon a xaar ba président Macky Sall di ko wàcce, ndax moo waroon a wàcce boppam laataa ñuy tekki ndombal tànkam. Si du Quotidien mel ni ko naan jar na ko, ndax nag fukki bakkan ak benn du ay caaxaan, tey ci anam gu doy waar la ñu demee. Libération yéene kaay ne dëgg la, anam gu doy waar boole ci jéggi dayo la ñu nu duppee ay walax njaan faatoo. Mamadou Mbaye bokk ci ña ñëwoon di wàllu di wax waa Libération ne boobu bés na hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh meloon nun leen ko nettalee romb na ko. Mu ne tàkk-tàkk yi dafa demoon ba ñuul, kenn xamul woon fooy jaar. Liir bi mu njëkk a laal, Mamadou Mbaye ne loxo ba dafa rot. Ci juróom-ñaari extincteur ya fa nekk, juróom ya benn baaxu ca. Le mandat ne scandale dëgg moo xew ca hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane. Le Vrai Journal ne lii kay drame la. Journal Tribune ne moo taxit faatuk liir yi yóbbaale na Abdoulaye Diouf Sarr. Réew mi Quotidien moo tax ba procureur bu Thiès nee na jëlal na boppam l'enquête bi, boole ceet di artu dinaan yoon dina ci dem ba jeex, te it enquête yi tàmbali nan ko. Journal Enquête ne enquête yu mucc ayib la procureur Abdoulaye Ba ne dinañ ko amal ci mi mbir. Le Témoin ne mbir mi kay dafa doy waar, di fukki lii rek benn yoo xam si dañoo faatondoo ci faatu gu doy waar. Journal Bés Bi Le Jour ne moo tax ba président Macky Sall jël dogal jaarale ko ci ab décret daal di wàcce Abdoulaye Diouf Sarr mi nekkoon ba fii ministre de la santé et de l'action sociale. Boole ci moom président Macky Sall daal di def 3 fani deuil national, di dëj yoo xam ne si tàmbali na démb ci alxames ji. Xalif général des Tidianes, journal Bés Bi Le Jour ne yàgg naa artu ca tolluwaayu hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh aku melokaanam. Waaye nag bi liy xewee, moom xalif général des Tidianes li mu santaane moo di tey ci aljuma ji ku ko man dem ci jumaay jàng fa alxuraan. Tey ci aljuma ji xalif général des Mourides ca Masalikul Jinaan lay jullee aljuma. Vox Populi mi nu baaxe xibaar bi ne 3 fan la Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke di def ci Ndakaaru, tax ba yéenekaay bi fësal am nataalam ci aw xëtam, boole ci bind marxaban bikum al Muntaxa.
Grande journée Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi am le 4 juin 2022 ca King Fahd Palace Hotel. Seen savon yi di créole, NCA assurance auto ak déodorant Malaysia.